Serigne Mbacke Thioune muy jëriñ daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam taxaw nga ko, waaye ak sa gan ñu am solo yooyu nga xam ne dalal nga leen, muy mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo gagné li nga xam ne mooy chantier bi, muy waa Eiffage. Macha Allah, noonu mu la ko waxee am solo lool, te mooy li nga xamante ne mooy diireb liggéey bi, waaye ak yi nga xam ne yëpp it fas yéene nañ koo liggéey. Loolu lépp muy leeral yu am solo, te yaakaar naa kon mbokk yëpp dégg nañ ko, muy kàllaama yu leer yu am solo. Mbokk yi, ba tey ñu ngi taxaw ak Serigne Mbacke Thioune. Serigne Mbacke Thioune di jëwriñu Hizbut Tarqiyyah bu Daarul Xuddus, moom it bokk ci taalibe yi ñëw fekke si woon bis bi. Sëñ Mbacke, weeru mars moom damaa wax ni weer la woo xam ne weeru jumaa ji la. Tey jiit ñu am tawfeex fekkee bis bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha liggéey bi nga xam ne doon nañu ko woo te doon ci soññ, tey Yàlla dogal ñu fekke mu teg ko. Ana yan kàddu ngay indi ci jataay bu am solo bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon weeru mars moom ni nga ko tàmbalee rek, weeru jumaa ji la, waaye weeru koor it weeru jumaa ji la, ndax weeru Sëñ Tuubaa la. Kon mel na ne du hasard, te it day tawfeex it dolli ko ne ci bii doon 29, bii doon 19. Kon yaakaar naa sant Yàlla rek lay def ci tawfeex gi nga xam ne suñu borom may nañu ko ba tey ñëw fekkee teg yi teg xeer ngir yeesal liggéey jumaa ji. Eiffage nag ñooñu jiitu, dégg naa seen wax. Mel na ne ñun kon am nañ tawfeex gu rëy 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 rëy, ñun ñi nga xam ne jamononte nag jamono ji, ndax bu fekkee 1925 26 la ñu wax ne si lañ tàmbale woon jumaa ji, te ñu amaat tawfeex na dañ ne ku tàmbale lenn moom ba jant di fay rek, lu ci tegaat lu ne bénéfice ñu njëkk li la. Mais li ma déggee liggéey bi, mel na ne bu fekkee dafa laajaat laal fondation sax des na ko def, ndax dégg naa démolition ay dal ak leneen leneen. Kon mel na ne jëmm ji loo xam ne dañuy dellusiwaat rek 100 ans si ginnaaw, ndax at mi mënoon la dem. Yàlla sama borom sax noonu lay doxee, nee na bopp téeméer bu at bu ne dana yebal koo xam ne dana ñëw yeesalaat diine ji. Mel na ne bopp téeméer at bi nag si lay yeesalaat jumaa ji. Kon mel na ne wéetuwuluñ ko ak 1926 bi nga xam ne fa lay jumaa ji tàmbale. Tawfeex googu la si murit yëpp yëg, moom la si murit am.
Waa kay, jërëjëf Serigne Mbacke Thioune ci kàddu yu sell yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko. Macha Allah, muy kàddu yoo xamante ni day wane rek sëñ bi li mu waxan saw Ramadan sirri, weeru koor sama secret la. Waaye gis nga tey jiit symbole bu am solo bii nga xam ne ci 29 fan la am ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii lañ leen jëlale woon fii ci Touba, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfeex, di sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom it ñoo ci jàpp ba mu yenn ba mu yemb, waaye ak mbokk yi nga xam ne ñoom it ñoo nekkan sunu ginnaaw, ñoom it fexe ba kenn ku nekk fa nga nekk nga di ko jot au temps réel. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ñu dajawaat fi Cheikh Mamadou Mountakha di ko inauguré, te ñun ñëpp ñu fekke ko ci barkeb leen Muntaxa awsel bi xayri law mi bu saaratan taxludu kulli yow mi nawir bi jaahil Moustapha mamari wa majalisi wa maskani wa birri, barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.